Leen nag sama diggante ak sëñ Assane Salam bi ma ko gisee nan la demee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Seydina Assane Salam dañu demoon benn màggalu Mbàkke Kajoor, man ak sama benn xarit ku ñuy wax Maam Thierno Diagne, fekk fa suñu benn baay ku baax, sëñ Omar Ndiour, gaa yi xam nañ ko sax, ku baax ndeysaan. Muy waxtaan ci Assane Salam, di waxtaan sëñ Assane Salam, di waxtaan sëñ Assane Salam ba ci yàgg. Sama baay ne Maam Thierno ne mu murit, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma kii de góor yàlla la, te buñ jógee Mbàkke Kajoor ñu dem Njaareem dem seetu ko. Ma ne ko waa baax na. Yàlla dogal te mu màggal Mbàkke Kajoor gi jeexee, ñu dugg oto dem Touba. Biñ demee Touba ziar ba noppi dem Njaareem. Biñ demee Njaareem ziar sëñ Mor Mbaye Cissé. Boobu ndeysaan ñu ngi fekk sëñ Mor Mbaye Cissé mi ngi doon wax ne man jullit laa, man catholique laa, man tijaan laa, man xaadir laa, lu ne mu faral fàcc ko. Bañ fa pare mu ñaanal ñu nag, sama waaj ne ma nañ dem seeti sëñ Assane Salam. Waaye li gën a yéeme ci yoon bi mooy biñ demee di ko seeti, kuñ ko laaj rek dafa mel ne gars yi dañuy daw daal. Ñun xamuñu woon nu mu demee. Dañ fa ñu dugg ci biir, bu ñu duggee ci biir fekk ñu fa kenn, moom lañ fa fekk. Biñ ko fekkee nag, ni ñu ko fekk mi ngi doon yoor yoor, jant bi nekk ci kaw muy naafila. Waaye naafil bi yëpp day toog, bu julee ñaar rakk sëlmal, day xoolaat jant bi, julliwaat ñaar rakk sëlmal, xoolaat jant bi, daal di déplacé. Noonu la ko doon def daal, di def noonu, def noonu, def noonu ba ci yàgg mu daal di sëlmal. Bi mu sëlmalee keroog ndeysaan, Yàlla mi ngi dogal mi ngi sol yére bu ñuul, daal di am yax ni mbay sànn, yaram bi daal di xees. Bi mu sëlmalee mu ne asalaamaaleykum, ñu ko ah, mu ne dongo yi, ñu ne ko ah, mu ne lu doon seen tànk, ñu ne ko ah, ñu de suñu maam sëñ Assane Salam lañ doon seet. Mu ne ah, man de maa ngi nii, ñu maag sama waa ñu ñëw jox ko suñu ay ziar. Bi ñu ko joxee suñu ziar, moom mu xool sama loxo ne ma ndongo li, mu ne ah, mu ne ma yow de boo sàkkoo dem màkk di nga dem màkk. Ma ne ko ah, man de Cheikh bi sàkku naa dem màkk. Mun ma kon yow di nga dem màkk te kenn mënu laa tere dem màkk. Te wax na dëgg, ndax 2006 Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yóbbu na ma màkk. Mu ne nag kaay ma jox leen naafila boo xam ne boo ko defee seen bàkkaar yëpp dafay dañ. Mu ne naafila boobu yeneen ko def samedi ba setti dimanche. Mu jox ñu juróom benn rakk, rakk bu nekk da ngay jàng juróom-ñaari xulu allahu, soo noppee nga daal di jàng istixfaar 100 fois. Bi mu ñu ko joxee ba ci yàgg, mu ne ñu yéen ban loxo ngeen di ñandoo? Ñu ne ko ah, ñun de loxo càmmoon nañ doon ñandoo, waaye nag léegi loxo ndeyjoor la ñuy ñandoo. Mu ne ki leen ko wax de ci man la ko déggee. Ñu ne ko waaw, loolu dëgg la salaam. Mu ne waaw waaw, ndoxo ndeyjoor boo koy ñandoo ci mbooloo dañ lay xool ne kii il est sale. Ni ma ko waxee nii noonu la ko waxee. Commencé nag lim naan ruu fan la nekk, ñu ne ko ci bakkan. Soo amee lu neex foo koy def, mu ne ci bakkan. Nooyi fan la nekk, ñu ne ci bakkan. Muy wax, muy wax, mu ne kon nag léegi di leen ñandoo ndeyjoor te ba na ñandoo càmmoñ. Ñuy bëgg a dem nag, man ak sama waa ji, munu ñu ne ko waa ñun de kon duñuy nga ñaanal ndax ñoo ngi jógee Mbàkke Kajoor. Biñ ko waxee nag ndeysaan, mu mel ne ku gis lu mu bëgg, dafa tëb suñu kaw téeñu sama baara, sëñ baara sama xarit, waaye sëñ baara sama xarit di ko wax lu yàgg nag ndeysaan. Ñu ne ko ñun daan nañuy seetaan ay.